Kam yaado am gesa haɗara ɗum wonde baba tabbantam kayraji wona weddo kam naɓam école suba Allah.
Déclare-moi maman, faut pas me négliger, même si je vais au champ. Déclare-moi papa, faut pas me négliger, l'école est primordiale. Yaay booy wutal ma këyit, baay booy wutal ma këyit.
Di rafetlu bu baax a baax ànd bi ak programme mu rajo Jokko FM. Ñu fas yéene ànd ak yéen ci édition bu spéciale boo xam ne dañ fas yéene waxtaanee lépp lu ñeel wàllug état civil, maanaam kayit yi nga xam ne ku juddu da ko war a am. Mu bari nag ci askan wi ñoo xam ne daanaka tële nañu ngir mën a jot ci yooyu les kayit. Loolee nañ fas yéene waxtaanee tey ci bile édition spéciale. Ma fas yéene ci ànd nag ak Tahirou Diallo, moom nag enseignant la, nekk it ambassadeur représentant bu kuréel gii di ABGO, di à bras grand ouvert. Noonu daanaka nañu ko tënkee. Kuréel googu nag la daal di teewal fi nga xam ne moom mooy ci diwaanuk Ndakaaru, couvrir li nga xam ne moom mooy région bi. Moom nag nañ fas yéene àndal tey ci waxtaan wi. Waxukaay bi nag jamono ji yéen a ngi ci ànd ak seen xarit, seen soppe Ndeye Coumba Mbengue Guèye. Tahirou Diallo, maa ngi lay nuyu di la dalal jàmm ci bile plateau bu spécial.
Ah, asalaamaaleykum, asalaamaaleykum madame. Maa ngi nuyu mbokkum Tëngéej ñëpp te di leen ziare, mu nuyu sama mbokkum séeréer yi, sama mbokkum pël yi. Seen doom moo ñëw tey pour waxtaan ak yéen su wàllu lu dem si mbirum kayitu juddu, moo tax suñu teewaay tey fii.
Maa ngi koy wax léegi, yow jàngalekat nga, waaye itam yaay ambassadeur représentant bu ABGO, di kuréel boo xam ne daanaka ñu ngi ko sos bu yàgg ak léegi. Dinañ ci dellu siwaat léegi ci kuréel gi, rawatina li nga xam ne moom moo ko tax a jóg. Foofee sax kon nañu daal di tàmbali. ABGO, maa ngi koy wax léegi, mu ngi firi à bras grand ouvert. Ma ne sànq sax code dafa mel dañ ko codé. Muy kuréel boo xam ne sosowul fii ci réewum Sénégal. Nga dellu siwaat tuuti rek ci historique bi.
Ah ok, donc madame, loolu dina neex a waxtaanal parce que à bras grand ouvert benn association la bu ñu créé depuis 2006, bu basé wu France. Donc nag am na ay réalisation yu mu ne woon di def biir Sénégal ak biir Afrique, te am na fanet côté Asie tamit ñu ngi fay yëngu. À bras ouvert, à bras grand ouvert mu ngi créé en 2006. Si lañ ko créé.
Lan moo ko taxoon jóg, à bras grand ouvert?
Waaw, lu ko taxoon jóg nag, ñoom dañ doon indi seen ndimbal si biir Sénégal, mooy tabax ay classe, ay classe pour xale yi fu ñuy jàngee. Loolu nag def nañ ko si diwaan yu bëri biir Sénégal fii. Def nañu diwaanu Mbuur, def nañu diwaanu Lompoul, tabax nañ fa ay classes yu bëri. Si yooyu lañ doon yëngu. Waaw, ba 2019 nag ñu orienté wu léegi si état civil.
État civil di point bu am solo boo xamante ne tey jural na ñu bari ci askanu Sénégal ay jafe-jafe. Ndax yenn wayjur yi, xaw ma sàggante laa koy tuddee wala ñàkk farlu. Léeg-léeg dañuy mucc muy lu jafe. Waaye li nga xam ne moo gën a yomb ci ñoom, mu yóbbu seen doom déclaré ko ci état civil. Loolu tëleen wét. Lu tax ngeen bàyyi tabax école yi jublu ci état civil? Dañ leen sollicité ci wàllu woowu wala lu xew?
Waaw, dañu dem ba si biir xool ni ah, xale yi dugg si école ba dañuy dugg sans kayitu juddu, ñu ñëw ba war a def examen classe CM2, mu am ay jafe-jafe yu tar pour ñu passer seen examen. Donc nag ñu ne ah, ñu ngi tabax ay classe di dugal ay xale, mais au finish du am rendement parce que élèves yi à partir de CM2 dañuy abandonné. Ñu ne ah, donc nag nañ xoolaat beneen solution. Comme que tabax nañ ay classes yu bëri, léegi nañ ñëw indiwaat suñu ndimbal par rapport à l'état civil, jàppale xale yooyu pour ñu mën a jot seen kayitu juddu, pour ñu mën a def seen examen. Waaw.
Kon kuréel gi, su ma mënee tënk rek, ABGO dafa nekk kuréel boo xam ne dafa jublu ci wàllug njàng mi. Fi mu tàmbalee mooy xool école yi nga xam ne am nañu jafe-jafe, xale yi nekk ci ay abri provisoire, wala boog ci école yoo xam ne daanaka seen sécurité dafa menacé wu. Ñu ñëw jàppale leen, tabaxal leen ko ba ñu mën a nekk ci anam bu baax. Loolu doy na. Ñu daal di ne kat dañuy xoolaat. Maanaam dañu def diagnostic ci jafe-jafe yi nga xam ne élèves yi ñu ngi koy jànkonteel ba tey.
Moo tax tey ngeen dellu si indi lii di état civil, fas yéene cee jàppale ñi nga xam ne ñoom ñooy ndongo yi ak waajur yi.
Waaw.
Loolu mooy tënk gi daal.
Loolu mooy tënk ji.
Alors naka ngeen ko fas yéene defee?
Léegi ñun bu ñu ñëwee ba toog waxtaan suñu biir, ñu ne ah, comme que nii la fa demee, léegi dañuy dem si maire ya, gisante ak maire bi, soit su amee audience foraine ñu taxaw si, wala ñu dem si au niveau des CODEC, wala ñu dem au niveau des inspections de la formation, ñu waxtaan ak inspecteur bi pour ñu ñëw indi suñu ndumbal. Saa yu amee audience foraine dañuy taxaw jàppale leen par une manne financière bu leen di permettre au moins soulager parents yi. Fu ñu waree fay 2000 francs, ñu indi 200. Ndimbal boobu lañ def, te def nañ ko franchement fu bëri biir Sénégal depuis 2019 ñu ngi siy taxaw. Waaw.
Tëngéej fii nag soboogum ngeen ci wala?
Tëngéej moom ñu ngi fiy door a ñëw pour jéem au moins sànni suñu kàddu pour parents yi déglu ñu, su amee lu mel ni loolu déwén wala année yu si topp ñu mun si taxaw. Waaw, mais avant loolu nag léegi dañu bëggoon au moins suñu kaddu mu dem si waajur ya. Waaw.
Maanaam sensibilisation.
Sensibilisation lañ nekk.
Jagleel ko ñi nga xam ne ñoom ñooy parents yi. Message bi lan la? Lan ngeen di sensibiliser parents yi?
Waaw, suñu message bi daal mooy c'est parents yi daal la ñuy ñaax. Xam nga parent, soo amee sa doom, yaa ngi tal leneen, ay ngénteel ak tudd bi ak loo siy def si moyen. Far na yaa ngi bàyyi le point essentiel, mooy lan? Mooy kayitu juddu xale bi. Donc nag ñun suñu sensibilisation loolu lay dem.
Mais Tahirou, foofu dama fay taxaw tuuti sax, parce que bëgg naa quand même nga expliquer tuuti parents yi ñu xam lan mooy njëriñu kayitu juddu ci doom. Ndaxte yaa ngi wax, wax naa ko sànq, maa ngi naan jigéen dafay ëmb 9 weer. Benn bés mucc xaw ko yóbbu laaxira. Muy lu métti loo xamante ne jigéen ñi dañ koy dund. Étape boobu buñ ko rombee, defe naa moo gën a métti fuuf dem déclarer ji sa doom. Donc bu ñu gisee ñu xaw cee tëlee, dafa mel ni dañu umpale solos bi nga xam ne état civil am na ko, muy utal sa doom kayitu juddu. Dolli nga ci léegi nga ne ba seen doom juddoo dañuy ngénte, fàtte nañ métit ba, ñu ngi ngénte, ñu ngi dépensé nangam ak nangam, te pourtant li ñuy dépensé si ngénte yi moo ëpp fuuf li ngay fay pour am sa doom am kayit. Am déet?
Loolu dëgg la.
Moo tax ma bëgg nag nga gën a ñaax parents yi ci njariñ bi nga xam ne déclarer sa doom am na ko, muy maanaam utal ko kayitu juddu.
Waaw, vraiment Ndeye Comba, loolu dina neex a waxtaan, parce que soo xoolee kayitu juddu mooy lan? Mooy premier kayit bu xale bi door a am si duuru dundam, mooy kayitu juddu. Lu mu am si importance mooy ne sa carrière yëpp yow daanaka mooy sa fondement. Kayitu juddu mooy fondement nit ki, parce que soo ko amulee mënoo am carte d'identité, soo buggee tukki mënoo tukki, soo buggee yeggal sa jàng mënoo ko def. Donc nag loolu mooy essentiel si nit. Soo ko amulee daanaka tu n'existes pas. Loolu lañ mën a wax, loolu lañ mën a wax, tu n'existes pas. Léegi parents yi ñoom dañ ko négliger de telle sorte que njëriñ bi daa mel ni gisuñu si, parce que soo xoolee tey nit ki toog fu mu toog tey di am yeneen teranga yi, di am yeneen, comment dirais-je, liggéey ya, parce que dafa am kayitu juddu moo ko permettre mu jàng ba yeggale ay jàngam, mu bañ am ay gàllankoor ba mu yegg fu mu yegg. Léegi nag loolu su amut mooy dalaa da ngaa mel ni da ngaa dagg tànk xale yi si suuf. Donc loolu moom moo si gën a am solo. Ñun daal loolu la ñu gis te ñu ne ah, il faut ñu taxaw di waxtaan ak waajur ya, parce que il faut ñu xam njëriñ ba. Daanaka sax xam nañ ko, mais dañ leen di gën a ñaaxaat pour ñu xam ñi mun a jàppale seen doom, parce que loolu droit xale bi la, loolu c'est son droit, le minimum. Donc nag il faut ñoom ñu taxaw si.
Dina am solo. Ma fàttali ni Tahirou Diallo mooy ambassadeur kuréel gi di ABGO fi nga xam ne moom mooy ci région bu Dakar. Lu jiitu Dakar nag nekkoon nga ci yeneen région. Foofu itam def nga fa liggéey bu ni mel. Population bi, maanaam waajur yi, lan lañ la doon wax moo leen mooy seen gàllankoor ba duñu déclarer seeni doom bu ñu juddoo?
Loolu ñun daanoon nañu yëngu na si kuréel yi, daanaka si village ya. Soo xoolee am na gàllankoor yu bëri, parce que femmes yi nekk foofu ak waajur ya dañuy xaw a sore tuuti si état, si mairie ya. Dafa am distance bu leen di séparer. Tayal bi day tax ñu toog bañ a déclarer seen doom. Ñàkk xam bi tamit loolu day far ni tamit duñ ko déclarer. Si biir kuréel yooyu, si biir àll yooyu tamit da ngay gis ñu bëri seen accouchement day doon loo xamante c'est traditionnel. Suñu xasee ba lii rek, pare nañ si.
Duñu dem poste Hôpital.
Du ñu dem poste de santé. Hôpital duñu fa dem. Loolu day xaw a ñu bëri, day xaw a sore si ñoom, ils préfèrent rester à la maison. Léegi nag noonu lañ koy bàyyee di continuer di continuer ba xale bi finalement du su mujjee ay jugement lay mujjee. Voilà, comme lu ñu mel ni audience foraine. Si loolu lay mujj.
Doy na waar, doy na waar. C'est vrai que ci village yi moom daanaka lu bari loo xam ne doo ko gis ci ville yi di nga ko fa gis. Mais espérons que situation boobu duñ ko gis fi nga xam ne moom mooy ci département bu Rufisque, donte ne sax am na ci ay zones reculées yoo xam ne li ñuy gis ci village yi daanaka moom lañ fay dund. Parce que ñàkkum ndox mu doy, ñàkkum courant ak distance bu am ci diggante ñoom ak état civil yi, rawatina communes yi. Loolu itam ñu ngi koy nemmee ko fii ci département bi. Ba tax na li leen di xaar narta yomb ci terrain bi, Tahirou. Waaw, nan ngeen ko fas yéene gérer?
Waaw, loolu moom dëgg la, parce que ñun suñ am na ñoo xamante ñu ngi ñu représenté côté Mbour. Ñoom léegi dañ gis beneen système boo xamante ne si defoon ne am na collaboration ak mairie ba, mairie bi mun na détacher benn agent boo xamante ne day nekk si poste de santé bi wala si centre de santé bi. Ñun on vient en appoint. Mooy lan? Nañ ko dimbale mu am le matériel, le minimum, ordinateur, imprimante, ah lu koy permettre su amee déjà. Xam nga xale bi su juddoo dañ lay jox certificat d'accouchement, je pense.
Certificat d'accouchement.
Loolu na à partir de cela nag moom mun na la enregistrer si registre bi.
Ci la ñuy
Su la enregistré si registre bi, moom mun na se déplacer wu mu def navette bi entre mairie ba ak centre de santé ba. Léegi semaine prochaine yow soo ñëwee déjà sa kayit juddu taxaw na. Loolu tamit ñu ngi koy jéem a def côté Touba Mbacké. Am na ñu fa nekkal, ñu ngi si jéem a taxaw. Léegi nag ñun si loolu lañ nekk fii di jéem a ñaaxaat suñu autorités yi fi nekk, ñu jéem a waxtaan ak population bi, jéem dem si centre de santé, xool peut-être beneen système buy permettre au moins ñi ñuy teel a jot seen kayitu juddu. Boobu tamit beneen système la daanaka. Comme à Touba, ñoom seen juge bi de vraiment da leen ko yombalal, da leen ko yombalal te ku baax la, taxaw na si jàpp si. Léegi moom finalement loolu du doon jafe-jafe yu bëri. Parce que ñun suñu sañoon du am audience foraine. Déclaration à la naissance mooy tax audience yi bañ a am.
Mais Tahirou, est-ce que def nga constat bi ma def? Audience foraine bu amee da ngay defee ne dafa am lu ñuy maye, tellement que dafay bari nit. Macha Allah.
Voilà, effectivement.
Et puis boo xoolee loolu da nga naan est-ce que nit ñi sax ñu ngi déclarer seen i doom?
Loolu la nag, loolu mooy cat la. Soo xoolee ba xool na nga ne ah doy na waar, da ngay yéemu si Yàlla.
Man léeg-léeg damay defee dafa am lu ñuy maye.
Damay Waaw.
Yàlla buñ ko def ci mairie bi. Damay defee dafa am lu ñuy maye tellement dafay fees, bari nit. Fii yëpp ay nit ñoo fi toog. Boo laajtee ñu ne audience foraine moo am.
Audience.
Après da nga naan nit ñi fan nañu nekkoon ba bañ a déclarer seen ay doom bi ñu juddoo? Des fois nga gis ci ay mag ñu leen di door a déclarer. C'est compliqué.
Effectivement, c'est compliqué. Loolu daal mooy ñun suñu taxawaay, loolu la.
Doy na waar. Et je pense que ne seen woote bi moom ñëw na ci waxtoom, parce que jafe-jafe yi mu ngi fi.
Waaw, léegi.
Tant que mu ngi fi nag war ngeen ci war a mën utal ay saafara. Bu ngeen bokkee ci xeex bi ngeen mën ko saafara. Duñu def lu may tàcc suñuy loxo. Alors bëgg naa dellu si waat tuuti ci ginnaaw. Sànq yaa ngi wax nga ne da ngeen di liggéey ak ñu ci mel ni IA yi, di ngeen liggéey itam ak autorités yi, mais est-ce que dem ngeen seq waxtaan ba ñu xam déjà yéen li ngeen nam ci seen plateforme bi?
Waaw, diwaanu Mbour nag ñu taxaw nañ si. Diwaanu Mbour ñu fa nekk di ñu représenté, gis nañ ak IEF bi, bu ñëwee nañ fa def ay audience yu am solo. Diwaanu Dakar fii tamit man taxaw naa si au niveau de Dalifort, gisee nañ ak maire ba te amoon nañ fa ay audience yu am solo yoo xamante ne ñëw nañ si jàppale leen. Loolu ñu ngi si. Léegi nag comme que ñu ngi zone bi, département de Rufisque, man maa ngi dëkk Kër Massar.
Département bu Rufisque.
Day gën a neex au moins jege si, su amee yu mel noonu ñu mën a am contact ak ñoomu, ñëw def suñu ndimbal.
Yéen a ngi dox quand même pour ñu dalal leen ci audience, wala fan ngeen toll fii ci département bu Rufisque?
Waaw. Waaw, ñun audience bi mun ñu ko créer, ñoom ñoo koy créer, mais ñun dañuy ñëw pour signer convention rek.
Mais
Convention ak mairie ya wala convention ak IEF ya wala convention ak CODEC ya. Waaw, jow par exemple su amee loo xamante ne dañ ko mën a, ñoom dañ koy fay, ñu indi suñu ndimbal jàppale leen si xaaj ba. Loolu la ñuy def.
Moo tax ma ne fii ci département bu Rufisque, est-ce que c'est vrai que yaa ngi dëkk Kër Massar waaye yow yaa polarisé toute la région de Dakar, est-ce que ñëw nga seeti ñi nga xam ne ñoom la ñu dénk njàng mi, muy waa IA wala sax autorités yi nga xam ne ñoo fi nekk? Parce que ci commune yi parfois ñu gis ay audience foraine yoo xam ne dañ ko fi organiser, nit ñi dinañu bëri bëri waaye bu jéggi dayoo, maa ngi koy wax léegi. Est-ce que yow en tant que structure, représentant de structure plutôt, ñëw nga wax ak ñoom pour que bu organisation yi ni mel amee nga mën ci dugal sa loxo, bu defee population bi bañ ko yëg?
Effectivement.
Waaw, si loolu lañ nekk nii, moo tax ma ñëw tey si rajo bi pour mun a sànni samay kaddu.
Kon dañuy jiital communication, après ñu dem seeti leen.
Waaw, léegi dañ ne dañ jiital communication bi effectivement. Léegi nag après ñu soog a gise ak ñoo xamante ne si loolu la ñuy yëngu. Parce que daaw dëgër naa fi am na ay audience, mais daa fekk ne ñu ngi yoon zone Pikine. Léegi nag ñu ngi buggaat ñëw côté bi xool liñ ci mën a def, waaw.
Ah, espérons que waa IA yi dégg la. Bu defee ñu mën a jokkoo ak yow, incha Allah. Ku ci bëgg rek lu leer, bu ñu ñëwee fii, ah, muy structure yi nga xam ne ñoom nga war a liggéeyal, muy IA ak autorité yi, dinañ leen baaxee contact bi. Bu ko defee population bi man ci jariñu. Je rappelle que mu ngi tudd Tahirou Diallo, moom jàngalekat la, nekkit ambassadeur représentant bu kuréel gi di À bras grands ouverts, di kuréel goo xam ne ci tënk rek ñu ngi koy woowee ABGO, doon yëngu nag ci jàppale école yi nekk ci réewum Sénégal ngir ñu am ay tabax nekk ci anam bu mucc ayib. 2019 nag ñu daal di jël beneen volet, mooy xeex ba xale bu juddu bu ne am kayitu juddu, bu ko defee mu yombal la sam njàng ba doo am benn jafe-jafe. Alors yaa ngi koy wax sànq nga ne pour la région de Dakar yéen a ngi woon daaw fi nga xam ne moom mooy Dalifort. Foofu bu ñu bëggee am bilan ci liggéey bi nga xam ne jot ngeen ko def à Dalifort, ban bilan lay doon?
Waaw, Dalifort daaw jàppale nañ leen bu ñuy def seen audience, ñëwoon nañu indi suñu participation bu ñu xam ne signé nañ convention avec le maire. Jàppale nañ fi 276 gosses xale, jàppale leen ba ñu am kayit. Dalifort loolu def nañ ko fa.
Ñaata?
276.
276. Ah, bari na de.
Waaw, si seen audience bi, waaw.
Macha Allah, 276 yoo xam ne amuñu woon kayit.
Amuñu woon kayit.
Ngeen jàppale leen ba ñu am kayit.
Jàpp si Effectivement.
Tëngéej?
Tëngéej moom amagul.
Yéen a ngi door a ñëw.
Ñu door a ñëw, waaw.
Ma dolli la ci tuuti, Tëngéej nag am nañu jafe-jafe parce que daaw rek dégg naa fi ay élèves yoo xam ne demoon nañ ba classe d'examen, mais amuñu woon ay kayit. Donc mu nekk ay élèves yoo xam ne très souvent dañuy, macha Allah, Yàlla da leen di baaxee xam-xam.
Effectivement.
Waaye du ñu am kayit. Moo tax bu ñu leen dugalee ñu bàyyi leen ñu continuer continuer, mais bu ñëwee ba classe d'examen, ci la leen problème bi di dooree dabaat. Loolu nag je pense que aussi war ñu bàyyi ba dernier virage ñu koy indi, ñu si indi ay saafara. Lu ñu war a teel a def la, boo gisee ne élève bi la amul ay kayit, balaa mu yegg classe d'examen nga ko war a toppatoo. Su ko defee bu yegsee si classe d'examen du am benn problème, dina def examen ak ni ay moroomam, génn ci ak de très bons résultats. Su ko defee mu mën a jariñ askanam, jariñ itam réewum Sénégal. Loolu lu am solo la. Alors ñu wax ci ba tey mbirum état civil. Rufisque nag ngeen fas yéene sumb, maa ngi koy wax léegi, ngir nag taxawu askan wi nga xam ne dañ fi am ay jafe-jafe, jàppale leen ngir ñu mën a jot ay këyit. Wax nañu itam ci ñi nga xam ne ñoom ñooy partenaires yi ngeen naka àndal fii au niveau des communes, muy maire yi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy waa IA. Mais yéen seen kuréel gi di ABGO, yaa ngi wax sànq ci financement yu bari yoo xam ne da ngeen koy def tabax école, rawatina jàppale ci wàllum koom-koom. Ndax loolu dafay wundu ne am ngeen itam ay partenaires yoo xam ne yéen ci seen bopp ñoom ngeen di liggéeyal ci li ngeen sumb?
Waaw, ñun daanaka loolu amu fa. Ñoom ñu fa nekk, ñoom ñu nekk ñu créé association bi, ñoom France lañ nekk. Donc xam nga association nu muy dundee rek, ñoom ñooy jéem a indi seen participation.
Ay sénégalais la?
Non, ay tubaab lañu.
Ay tubaab lañu.
Waaw, suñu président mu tudd Daniel Fradin, mooy président ABGO. Léegi nag si kuréel boobu nag ñoom ñooy indi seen participation, jéem a ñëw vers Afrique ak fu mel ni tamit ñu ngi yëngu fu mel ni Philippines. Fu mel ni ñu ngi yëngu tamit fu mel ni Cambodge. Foofu yëpp ñu ngi indi seen ndimbal. Ñoom nag suñ koy orienté si école yi la ak si daara yi, parce que dañu gis ni xale moom jàng daal lañu gën a mën a taxaw pour ñu dimbale leen si, pour ëllëg ñu am luñ doon, waaw.
Lu am solo. Yéen jeexal ngeen benn pàcc, soobaat beneen, muy mbirum kayitu juddu fi nga xam ne moom mooy ci diwaanu Tëngéej. Alors Tëngéej, wax naa ko, du ville bi kese, am na lu ko wër, muy gox yoo xamante ne léeg-léeg mën nañ ko méngale sax ak village. Foofu itam nan ngeen fas yéene def ba askan woowu tamit mën a jot ci kayitu juddu yi?
Ah, loolu moom mooy suñu taxawaay rek, mooy comme lu ñuy def nii, mooy jéem a dem si rajo ya, jéem a dem si télé ya, di sànni suñuy kaddu pour askan wi mun ñu déglu, xam njëriñ kayitu juddu bi, kañ lañ ko war a def, moment buñ ko war a def, bañ ci am saggante. Loolu nag su demee ba mu am ne dafa war a am audience foraine lu mel ni loolu tamit mun nañ si taxaw. Mais ñun audience foraine bi boppam la ñuy bañ, parce que soo gisee mu am audience, déclaration moo amul. Waaw, léegi nag su amee audience, ñun dinañ ñëw jàppale parents yi, parce que dañuy signer ay convention par rapport si maire ya wala si mel ni IEF ya.
Waaw.
Donc jàppale gi daal, yéen ci audience foraine donc la war a nekk, wala en dehors des audiences mën ngeen jàppale population bi ci ñu dem bind seeni doom, à part def communication, je veux dire.
Waaw.
Est-ce que tey jii seen kuréel gi di ABGO am na ay bànqaas yoo xam ne day dem jege askan wi pour que bu seeni doom juddoo ñu mën leen taxaw, lu dul ay audience foraine?
Waaw, daanaka loolu am na côté Mbacké. Mooy lan? Mooy dem ba si poste de santé ya, dem a lëkkaloo ak ñoom, soit mairie bi bay benn agent boo xamante ne fa lañ koy teg. Ñun nag dañuy ñëw en moyen fi moyen buñ loo xamante ne la moo leen di permettre ñu Déplacement, jox leen ordinateur, jox leen imprimante boo xamante ne à tout moment mun nañu enregistrer xale bu juddu su amee kayit bu ko sage-femme bu jox.
seen déplacement.
Waaw, loolu tamit dañ siy taxaw.
Dakar nag, ban logistique ngeen fi teg pour mën a def loolu?
Dakar pour le moment amagul.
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 Dalifort naka ngeen doon liggéeyee?
Non, Dalifort ñun dañ fa def frasque. Am na frasque bu ñu def si école ya ba pare. Bu ñu ñëwee dañuy déplacé wu. Bu ñu yëgee ni am na audience, dañuy déplacé wu dem ba si mairie ba, waxtaan ak moom, ñu signé convention ak moom, ñu indi suñu participation. Loolu lañ fa def.
Kon bu audience foraine amee fii ci Tëngéej, mën nañu séntu kuréel gi di ABGO ñëw xaatim benn contrat pour jàppale population bi.
Effectivement. Effectivement.
Alors man nag bëggoon naa Tëngéej fii vraiment ngeen def fi dispositif boobu, parce que comme ni ma la ko waxee léegi, am na ci gox yoo xam ne dafa xaw a làqu. Boo demee booru Sendou ak yooyu, ah, am na ci gox yoo xam ne dañ xaw a làqu. Donc du coup bu ngeen amee équipe yoo xam ne mën ngeen leen def ni ñu ko defee Mbàkke, rattaché leen ci service sanitaire yi nga xam ne ñoo fa nekk, pour gën a faciliter population bi, je pense que dina baax. Parce que maa ngi koy wax sànq, li may gis fii ci audience foraine dafa mel ni sax kenn du déclarer ti xale à la naissance en fait. Vraiment dafa jéggi dayoo.
Jéggi dayoo trop.
Te ñu ngi ci nag beneen phase ci sunu dund. 2022 du 1900 et quelques, ñu ngi ci 2022. Je pense que ne am na yenn pratique yoo xam ne boobu léegi ñu ngi koy jooy, waaye tey dafa mel ni tey la gën a wulee ñaay. Donc le combat dafa des, dafa des.
Dafa des.
Et que pour ñu mener ko également, je pense que il faut que ñu mettre les moyens. Vraiment ñu ngi xaar nag seen kuréel gi, ah, def ci moyens yi war. Bu defee mbir mi xaw a wàññeeku.
Effectivement, loolu moom ñun ci loolu la ñuy yëngu rek, parce que dañuy ñëw pour soulager population ba. Soo gisee ñu commencé di tabax ay école, si école yooyu nag tabax nañ si lu bëri. Te suñuy tabaxee dañ doon permettre école bu ne mu am cantine scolaire, fourniture scolaire pendant toute une année. Dañ ko doon def di dimbale école yooyu, di tabax ay logement enseignants si biir école yooyu. Yooyu yëpp pour soulager population bi la. Léegi bu ñu demee ba gis ni léegi nii la fa demee par rapport à état civil bi tamit, lu ñu mën lu dul taxaw si. Taxaw si nag mooy ñaax parents yi, surtout ñaax leen ni xam ne ah, xale moom saa su xasee ba juddu, xamal ni dafa war a am kayit. Loolu nga war a njëkk a def balaa ngay xalaat leneen. Waaw, jàppale ko mu am kayitam.
Loolu am solo la.
Effectivement. Léegi nag su amee lu mel ni lu ma wax noonu, ay audience, mun nañ si taxaw. Waaw, mun nañ si taxaw, signé ay convention, di indi suñu ndimbal. Waaw, région de département Rufisque nag mu ngi door. Parce que ñu ko li ñuy def nii mooy dem si rajo ya, di sànni suñu communication. Su yàggee nag mën na doon loo xam ne c'est pérenne.
Seen objectif fii ci département bi mooy lan?
Mooy éradiquer au moins l'audience foraine, déclaration à la naissance. Loolu lañ ñaan. Te loolu tax dinañ si taxaw. Jar nañu def ay sensibilisation plus, di bind, def ay phrases, di dem si rajo yi, di ñaax nit ñi pour éviter lool. Loolu daal si loolu lañ nekk nii.
Loolu am solo la. Je pense que waxtu wi daanaka léegi mu xoj ñu. Mais laataa ñuy jeexal rek, xanaa bàyyi la nga def sa communication bu mujj par rapport ak li nga xamante ne moom mooy njëriñu état civil. C'est vrai que ñu ngi koy wax depuis ce matin, mooy que ne nag wayjur yi dañu war a xam ne dëgg-dëgg seen doom bu juddoo dañ ko war a utal kayitu juddu. Waaye boobu léegi ay at a ngi nii ñu di ko wax, waaye dafa mel ni message bi jaarul, dafa dal ci nopp ku tëx. Peut-être war nañu xoolaat exactement naka nañu war a def ba parents yi xam ne lii njariñ la waaye du caaxaan. Waaw, xeex bi defe naa tey war nañ ko orienté ci côté boobu ba parent bu ne, bu juree doomam, balay xalaat leneen, xalaat dem déclarer ko ba noppi.
Loolu moom dëgg la, parce que dañu xool ni du fii rek Sénégal, ah, affaire bi moom fépp la.
Dafa law.
Dafa law. Léegi nag ñun fu ñu dëkk rek lañ mun a taxawee. Donc nag loolu moo tax ñu bëri ñu ñëw ni di gën a waxtaan ak suñu waajur ya, parce que ñun ñëpp ay waajur lañu, mais dañu njëkk xam ne ah, balaa may yëngu si leneen, ma xam ne ah, xale bi daal naa ko wutal kayitu juddu, mooy premier kayitam, loolu mooy adunaam daanaka, loolu lañ mën a wax.
Soo xoolee ba si biir, def nañ nag ay réalisations yu bëri biir Sénégal. Diwaanu Mbour def nañ fa lu bëri. Ren ji suñ ko xaymee depuis 2019 ba léegi, on a fait 9620 yoo xamante ne dañ jàppale ay nit pour ñu am seen kayit juddu si biir Sénégal. Donc loolu Sénégal, waaw, ak tuuti Cambodge ak Philippines.
Sénégal gi yëpp.
Waaw, loolu yëpp taxaw nañ si pour loolu. Ren nag dañ bëgg a gën a yokkaat, mooy lan, gën a def lu ñu mën si par rapport ak lu ñuy yëngu. Moo tax ñu ñëw côté diwaanu Tëngéej, ñu ngi laal tuuti côté Podor tamit, laal nañ fa tuuti. Loolu yëpp pour gën a ñaaxaat population ba ñu taxaw.
Kon fi mu nekk ni dafa am ay zones yoo xam ne moom ngeen ciblé. Kaolack demagoo leen fa wala?
Si Kaolack am na ñu fa ne, am na ñu fa dem. Waaw, am na ñoo xam ne nekk côté Mbour, dem nañ côté Kaolack.
Seen présence kon léegi mu wër Sénégal.
Léegi dañ bëgg a wër Sénégal. Su yàggee nag ñu bëgg a, suñ mënee génn Sénégal sax dem Afrique, parce que lu am solo la, madame. Lu am solo.
Sénégal fi la kuréel gi njëkk a ñëw ci Afrique wala?
Waaw, fii la kuréel gi njëkk a ñëw biir Sénégal.
Daal mooy bunt bi.
Mooy bunt ba, moo ubbi bunt yi.
Ah, kon nag nañu def loo xam ne dina tax waa kuréel gi gën a kontaan, dolliwaat financement yi nga xam ne jagleel nañ leen ko pour réew mi, mais également ñu am ouverture comme ni nga ko waxee léegi rek ci yeneen réew yi nga xam ne ñoo nekk ci Afrique, parce que daanaka ñun ñëpp ñoo ciy jariñu. Léegi monde bi moom benn la.
Benn la.
Waaw, benn la, lu xëyee fii fanaan fii. Donc je pense que loolu mën nañ ci gën a war nañ ci gën a taxaw et que Sénégal aussi wane que ne référence la, bañ a yàq le fait que ñu tànn ko def ko pilote, parce que mën naa ne pilote la ci kuréel gi nga xam ne moom mooy ABGO.
Effectivement.
Mu ngoog. Alors du dellusiwaat rek ci li nga xam ne moom mooy seen kuréel googee rek balaa ñuy ndax képp li nga xam ne moom mooy waxtaan wi nga xam ne daanaka ci 30 simili dong nañ ko fas yéene yemale ngir waxtaanee mbirum état civil. Mooy bàyyi la rek nga yeggali ci njariñ yi nga xam ne am na ak réalisation yi nga xam ne jot ngeen ko def.
Njëriñ ji daal mooy comme lu ma ko waxee sànq rek, njëriñ bi mooy lan? Xale bi daal soo gisee tey mu tekki wala mu doon leneen, ñu xam ne kayit bi moo tax. Kayit juddu dafa am solo trop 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 si nit. Moo lay permettre tey soo buggee tukki nga tukki, parce que soo amulee kayit mënoo am carte d'identité. Soo gisee ñu bëri tamit dañuy génn di wër, ñu jàpp leen amuñu pièce, si kaso ba day lañ fay des balaa ñu lay xam ne yaa ngi si biir, fekk na doy na waar. Loolu yëpp manque de am kayit juddu moo tax. Moo taxit ñu leen ñaax, di ñaax suñu mbokk yi, di ñaax suñu parents yi ñu taxaw si, parce que soo waree yàq ay millions nga xalaat loo xamante ne jarul 100, jarul 100. Loolu moo gën a am solo, parce que ëllëg mooy sa njëriñ doom, te moom droit am la. Na nga ko war a jox. Noonu nag ñu leen di ñaax si loolu, ñu taxaw si, bañ nag ñuy def ay audience, parce que audience day am un certain moment, comme suñu gone yi suñu waree def yeneen concours du ñu dem, parce que da leen di gàllankoor. Soo defee jugement mënoo def yeneen concours yi. Am na ñoo xamante ne tamit da leen di sonal. Man gis naa si benn xale mu ñëw ba def licence 3, ndekete dañ ko defal jugement, jël numéro jaambur jokk. Noonu la perte tous ses diplômes, perte jàngam fu mu mujj. Loolu yëpp moo tax ñi leen di ñaax dès la naissance nga jàppale xale bi mu am kayitu juddam. Si loolu la ñu nekk, si loolu la ñuy taxaw. Dinañ continuer nag sensibilisation bi, di dem si rajo yi, si télé, def ay phrase pour au moins ñi xam njëriñ ba, waaw.
Yaa ngi wax léegi point bu am solo mooy jugement. Jugement nekk na loo xam ne Sénégal ñu bari ñu ngi koy def, mais xamuñu xëy na loraange yi nga xam ne moo ci mën a nekk.
Effectivement.
Xëy na booy door a juddu, xëy na bu la defalee jugement garaawul, ndax amagoo benn diplôme, jàngagoo, defagoo dara, amagoo benn résultat. Mais da ngay gis léeg-léeg ñoo xam ne ay magi jëmm nañ, ñu defal leen jugement, ñu obligé perte lépp loo xam ne amoon nañ ko. Parce que buñ la defalee jugement dañ lay wutalaat beneen kayitu Mu ngi noonu, nga maanaam nga judduwaat.
beneen, effectivement. Judduwaat.
En quelque sorte. Judduwaat boobu nag ak ay jafe-jafe yu muy àndal.
doy na waar.
Am na ñoo xam ne dañ koy defal seen bopp, am na ñoo xam ne dañ leen koy defal à leur insu. Mu nekk nag jafe-jafe yu bari yoo xam ne Bari na ci jeunes yoo xam ne ñu ngi koy jànkonteel aujourd'hui.
tar sax.
Ku la ci raconter histoire am nga jooy. Xëy na ñaan naa bokk bu ngeen paree rek ci mbirum état civil bi, xëy na ngeen jublu ci jugement yi tamit. Ñu xool ndaw ñooñu naka nañ leen di taxawoo, parce que soxla nañ ko itam.
Effectivement, ñun daal si loolu lañ nekk. Waaw, incha Allah.
Alors ñu bàyyi la nga daal di tàggoo, Tahirou Diallo, sa kàddu gu mujj.
Waaw, xanaa am kontaante rek ñëw toog fii di waxtaan ak yéen, di jéem a may suñu nopp suñu waajur ya yu nekk diwaanu Tëngéej pour ñu mun ñu déglu, xam njëriñ ba te ñi war si mën a taxaw, parce que soo gisee ñiy jóge fee ñoo xamante ne ay tubaab lañu, di xool importance bi, ñu ne ah, bàyyi ñu ñëwaat biir Sénégal, xool nu ñuy jàppalee nit ñi, te ñun ñu fi nekk ñii mun nañ jàppale suñu bopp. Donc loolu vraiment xanaa ñaax suñu waajur ya rek, xam ne importance bi mooy lan, xale bi dafa war a am kayit juddu.
Kayit juddu bi mooy lépp. Donc nag nañ si taxaw, te ñun tamit ñu ngi fi, saa yu amee audience lu ñu si mën a def dinañ ko def, mais ñun suñu sañoon audience bi du am, moo ñu gënal. Waaw, parce que soo déclaré xale bi rek jarul mu am audience. Waaw, loolu daal la ñuy ñaan. Xanaa am contentement franchement di mën a discuter ak yéen, di sànni suñuy kàddu, te am ñi déglu ñu loolu daal.
Ñu jaajëfal ko bu baax a baax, Tahirou Diallo, jàngalekat la, nekkit ambassadeur représentant bu kuréel gi di ABGO, ñu gën ko xam ci turu À Bras Grands Ouverts, di kuréel boo xam ne mu ngi sosoo fële ci réewum Tugal, waaye nag wàcc ay bànqaasam fu ci mel ni Sénégal ak yeneen réew yoo xam ne ñu ngi ci àdduna gi. Ñoom nag li leen tax a jóg mooy rek taxawu lépp lu ñeel wàllug njàng mi ci àdduna gi yëpp. Fii ci réewum Sénégal, dégg ngeen sànq rek gan gi dikk na ci li nga xam ne jot nañ ko fi réaliser ci yenn gox yoo xam ne dañu rafle woon ay salle de classe, ñu tabaxal leen ko ba mu ne boy, waaye itam taxawu ñi nga xam ne ñoom ñooy jàngalekat yi. Fi mu nekk ni nag beneenub xeex nañu sumb, mooy jàppale njaboot yi ngir ñu mën a am ay kayitu juddu. Bu seen doom juddoo rek ñu daal di koy déclarer, wàññi nag lépp loo xam ne ñeel na audience foraine yi nga xam ne dañ koy faral di am. Teewul sax ne dinañ leen ci jàppale, waaye bu doon seen sago du am loolu. Li ñu bëgg mooy parents yi xam ne am kayitu juddu dafa am solo lool ci doom boo xam ne dafay door a juddu, ba tax na benn waajur waru ko xañ doomam, ndax ëllëg mën na koo gàllankoor. Dafa di mbóot moo xam ne rek saa su ne mën na koo dab, ndax jafe-jafe la koy jural ci ak dundam. Ba tax na waajur yi dañ ci war a bàyyi xel di yóbbu seen doom yi ñu déclarer leen bu ñu juddoo rek, balaa ñuy def lenn. Ngénte yeeg yooyu am na solo, waaye nag déclarer sa doom moo ëpp solo. Su ko defee sa doom du la mere bu màggee, ndax am doom mu màgg war a gërëm yaay, gërëm papa, bañ leen a gërëm ndax lan? Utaluñu ko kayitu juddu. Bëgg na mel ni ay moroomam, mënu ko mel parce que ay waajuram ñoo ko déclaré wul. Je pense que ne loolu tooñ la goo xam ne léeg-léeg parents yi dinañ ko faral di def seen doom yi, ak lu mu jafe-jafe vraiment nañu jéem, bu ko defee ñu mën a utal seen doom yi kayitu juddu ca waxtu wa nga xam ne ca nañ ko war a def. Su ko defee du jànkonteel ak jugement, ndax léeg-léeg nga gis koo xam ne dañ koy wàññil ñaar, ñett, jàpp wala lu ëpp sax ci ay at. Mu ngi noonu di ko lor, jaru ko, nañ koy teel a déclaré. Kon loolu nañ leen fas yéene woon indil ni ki tey jii. Ndeye Coumba Mbengue mu àndoon ak Tahirou, ñu doon waxtaan ak yéen ci wàllug état civil. Ñu yaa ñaan rek partenariat bi gën a wëy, incha Allah ñu dalalaat ko fi, dalal ko itam ci yeneen i télévision ak rajo yi nga xam ne ñoo fi nekk. Su defee ñu gën a mën a jàllale le message, population bi mën ci jot, ndax communication bi lu mu gën a dem, yaakaar naa ne dinañu mën a xeex li nga xam ne moom mooy ñàkkum déclaration de naissance yi. Parents yi bañuñu, waaye xëy na ñeneen dañu koo mënul wala dañoo xamul. Donc il faut ñu leen di ñaax, di waxtaan ak ñoom tout le temps. Bu ko defee ñu mën ci bàyyi xel, xam ne mbir mi am na njariñ te waruñu amal àq seen doom, dañ ko war di déclarer bu juddoo. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, jox leen dig daje incha Allah yeneen jamono ci yeneen plateau yu ni mel. Jaa ngeen jëf.